Waaw, dama ne nag léegi balaa ñuy dugg ci affaire assise ak lépp, man lii fi am nii le 24 mars nii, ah, xaritoo gu bees gi ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko.
Très bien.
Lii ñu am nii, réeróo bii nii laa bëgg a xam ba pare. Xam nga lu tax mu am importance? Parce que boo nee justice, di nga ne reddition de compte. Parce que dañuy jëm tamit ci reddition de compte ni ko ministre de la Justice annoncé, monsieur Ousmane Diagne. Léegi dañuy bañaat kumba am ndey ak kumba amul ndey. Vous voyez, te pour ñu xam ndax day doon kumba am ndey ak kumba amul ndey, il faut ñu xam ndax mbir yi du baara yëgoo wala yooyu boo xam ne justice boo xam ne bii nii dafay protéger ñi jege nguur gi, dal ci kaw ñi nga xamante ni dañ leen di opposé, maanaam mu nekk benn genre épée de Damoclès bi mu doonoon bi Ablaye Wade faloo, ñu ciblé trois pelés un tondu, Mbaye Diouf, Aziz Tall bu Lonase ak keneen, jàpp leen, ñi si des ñëpp après ñëw transhumé. Mel ni xaalis bi nga xam ne ay kilifa la, du ma ne bi ñu sàccoon, dañ ko war a engraisser après PS, tëgg ay meeting, gën a dooleel PDS, si bien que fin nguur Ablaye Wade da ngay defee ne bu ñu toogee comité directeur du PDS, comité directeur parti socialiste la. Loolu maa amaat tam ci nguuru Macky Sall.